محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy topp seen bii di Khelcom Matin TV fii ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Marnaan, ci ndaje mi waa Touba ca kanam di amal ngir social. Ku ne Touba ca kanam na social, tey ñu amal am ndaje ngir social ci weeru koor wi. Ñu fekk fi waa kër soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, ndax damay wax ne waa Touba ca kanam bu ñu wootee nga fekk fi waa kër soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café warteef la, ndax moom it léppam ci Serigne Touba social la. Waaye ñu fekk fi kenn ci waa kër Serigne soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, muy Serigne Mamour Touré, ndeysaan, wala Serigne Cheikhouna Touré, ndeysaan. Ñu rafetlu bu baax a baax teewaay bi, di ko nuyu baax, di ko siyaare, di ko jox mu nuyoo. Serigne Cheikhouna, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi lasi yusalli ala nabi lil muntaxa salli. Barkeb Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax, di leen tuubalaat bu baax nag, bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni ñun waa Ahlu Café ñoo ngi teew ci ndigalu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, ñu ànd ceeg sunu yaay soxna Anta Diagne, ñu def benn délégation ngir teew fii xatee ni mooy ci ndaje Touba ca kanam ñu woote social. Baye Cheikh, kenn ku ne xam na ni social moom képp koy woote, maanaam soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café moom ngay jàppale. Kon bu ko waa Touba ci kanam wootee, soxna si yabal ñu ci, kon soxna si yabal nañu ci mbooloom, kon soxna si yabal nañu ci mbooloom, ndax lii liggéeyam la, lii maanaam ci lay dox, ci lay wax saa su nekk, Baye Cheikh. Kon ñoo ngi ziar waat ñëpp rek, tey ñaanalaat soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, suñ borom dimbali ko, defal ko kartan ba nu mu ko bëggee rek mu defe ko noonu, tan ànd koog moom. Ñu siyaare baax a baax sunu yaay jee soxna Anta Diagne, ñu ngi koy siyaare baax a baax a baax a baax. Jërëjëf kon Baye Cheikh.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci kaddu am solo yooyu, am na ci mbégte loolu. Yàlla nañu sëriñ bi defal ak dëgg ak topp ci barkeb Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare sunu bokk yi jullit yi ak sunu bokk taalibe yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi yëpp alxaaji Sëriñ Tàkk mu Cheikh Amadou Fadal bi nga xam ne teewoon na fi suba, waaye nekk ci yeneen yitte ba ñun ñi fi teew ñu teewal ko. Waaye di leen nuyu bu baax ci turu ki nga xam ne moo jiite kuréel bi di Touba Ca Kanam bi, Sëriñ Abibulahi Cheikh Amadou Fadal, di ko sant bu baax ci taxawaayam, rawatina ci commission bi sociale ci anam yëpp. Di ñaan suñu borom gën koo dëgëral te gën koo defal taw ak ndimbal. Waaye noonu lañuy nuyoo itam Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Abibu ci liggéey bi, di ñaanal Sëriñ Abibu tamit moom lañu koy ñaanal. Waaye noonu lañu koy jàllalee ci mboolem kilifa Touba Ca Kanam yëpp, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Omar ak Sëriñ Cheikh Malo, Sëriñ Cheikh Mbacke Doodi ak Sëriñ Fallou Moussa Abdou Moutalib, Sëriñ Saliou Jaxate, Sëriñ Cheikh Mbacke Mansour, Sëriñ Jili Mbacke mu Sëriñ Modou Fatou Khari ak Sëriñ Sidi Bousso ak Sëriñ Cheikh Mbacke Mansour ak mboolem kilifa yi teew yëpp rek. Képp koo xam ne tudd ma sa tur, jàppal ne yow laa jiital ci tudd bi. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, di leen sant bu baax a baax, tey sant mboolem soxna yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Buñ jëlee cant gi, mën nañ koo jaarale ci sunu maam soxna Bintu Mbàkke mu Sëriñ Abibu, mu jaarale leen ñu ko ci jàmbaare Touba Ca Kanam yi nga xam ne ñoo fi teew. Buñ ca tuddee soxna Njaxat Mbàkke mu Sëriñ Abdul Ahad, soxna maam Awa Touré mu Sëriñ Abdul Xaadir, soxna Mbayang Diouf ak soxna maam Faati Mbay mu Sëriñ Abibu ak soxna Bintu Saar ak soxna Ndey Njaay mu ne bàyyi ko Njaaréem, ñoom soxna Mariétu Wade bàyyi ko Louga. Danañ mën a yóbbaale yenn soxna yëpp ak soxna Abdi Mbàkke mu Sëriñ Abdul Fatar ak soxna Fat Ja mu Sëriñ Abibu. Danañ mën a yóbbaale soxna yi ci des yëpp rek ñu féete ci réew mi. Waaye di sant bu baax soxna yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, teg ko ci loxo soxna Dama Diouf mi nga xam ne moo jiite commission sociale diaspora bi, ci teewaayu soxna Alimatu Dukure, soxna Ngiraan ak mboolem soxna yëpp rek. Di nuyu mboolem coordonnateur yi Touba Ca Kanam yëpp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Bu dee ci réew mi, mën nañu ko teg ci loxo Sëñ Moussa Bassirou Mbow, mu jàllale ci mboolem coordonnateur yi. Di nuyu itam coordonnateur yi ak coordonnatrices yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Loolu mën nañ koo teg ci loxo Serigne Cheikh Malo Ngabou, vice président relation extérieure bi nga xam ne nii moo fi teewal Serigne Abou Bousso ak Serigne Modou Seck. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di mujjee nag koo xam ne dama ko waroon a jiital, muy président Sëñ Abdou Fatah Gueye. Kaddu yi ñuy nuyoo tamit, ñu ngi koy nuyoo ci aw turam ak turu mboolem suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ci man ci ñoom laa bokk. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne nii moo jiitu samay kàddu, rawatina kàddu yi nga xam ne moom laa fi dégg ak kàddu seere ak kàddu soññe yi nga xam ne nii moom lañ fi dégg yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa doon sàkku ci sëriñ bi mu defal ñaan suñu mbokk yoo xam ne nii dañ fee àndoon ak ñun liggéey bi, doonoon ci jàmbaar lool lool lool. Mën naa caa tudd ku mel ne sëñ Modou Mamoun Gadiaga. Jamono yi nga xam ne moom lañ doon def social Ramadan, di ko defee ci mbaarum Daaru Xudoos mi, ñi nga xam ne ñoo fa daan ñëw ñëpp, yaakaar naa ràññee nañ ko. Moo daan toog ca taabal bi di rappel soxna yi nga xam ne ñoom lañ daan jox. Jamono juñ daan ju ñuy joxe séddale itam, moo ci daan jiitu wala ci ñi daan jiitu la bokk. Waxtu wii daaw bokkoon na ci ñi teew taabal ji. Ren jii suñu borom def mu jiitu ji, ni ko suñu borom bi waxee rek, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Faatu moom bunt la boo xam ne nii ku nekk dafa ci jaar. Kon ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak njéggal, waaye noonu ñu koy ñaanalee sëñ Ahmadul Xadim Jaxate, moom tamit doonoon jàmbaar lool ci liggéey bi, ak sëriñ Daam Gay, ak suñ ñaari mbokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko woon ci daaw ci opération yoon yi, ñu koy wax sëñ Cheikhouna Sylla ak sëñ Baye Modou Jaxate. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom dolli leen yërmande ak njéggal. Xam naa di sàkk ci sëriñ bi, bu fekkee ne mën naa joxe ab dog, bu ko defee ñu ñaanal leen, soog di àggale kàddu bi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.